Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Mbokk yi, delluwaat wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, di sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nuyuwaat mbokku téléspectateur yu Thiénaba TV, jiital ci nuyoo bi nag xalif général Baye Serigne Abdou, jiital ci nuyoo bi xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak kilifa yi nga xamee ni ñoo am mbégte di jàkkaarloo ak waa Thiénaba TV. Ñu ngi fii ci pencum Ngomeen. Waxoon nañ leen ko, pencum Ngomeen mooy penc mi nga xamee ni maam Ahmadou Bamba Niang bu daan jógee kër Ndiaga Sarr ci bisu gàmmu Thiénaba, fii lay ñëw yendu ak Serigne Ousseynou Ngom, macha Allah, mi nga xam ni doom la woon ci maam Balla ba maam Balla Ngom mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi. Tey nag ñu ñëw fi rek topp tànki maam Bamba ji. Jóge nañu kër Ndiaga Sarr, jaar nañ barab yañ daan jaar. Tey ñëw nañ yendu ci penc mi nga xam ne mooy penc Ngomeen, fekk fi kilifa yi. Macha Allah, jataay bi nii lay mel, ndax Thiénaba TV bu sañoon saa su nekk tamit fépp foo xam ni mbégte la wala fépp foo xam ni magi Thiénaba yi dañ fi daan jaar, fekk fi magi waa gox bi, dinañ dem nataal ko, danañ dem fésal ko, won ko téléspectateurs yi nga xamee ni dañuy am mbégte saa su nekk. Kon yow mi nga xam ni xamoon nga Maam Bamba ji, xamoon nga riirum Maam Bamba ji ci duggub Thiénaba, ndeke Maam Bamba ji tamit 10 heures 11 heures ci lay jógee kër Ndiaga Sarr ñëw yendu si fii ci Ngomeen. Mu nekk teraanga joo xam ni teraanga yi ñaari mag ñoo ko seqoon. Kon penc mi nii lay feese, délégation yi nii lay feese. Mu mel ni kon gàmmu Thiénaba law na ba agsi Ngomeen. Ndeke ñun ñi nga xamee ni dañoo foogoon ni Thiénaba la gàmmu gi yem, ndeke waa Ngomeen tamit ñoom gàmmu Thiénaba ñu ngi koy feete, ndax ñaari mag yu jaxasoo woon ndax kóllëre, waaye ñaari mag yu jaxasoo woon ngir diine. Du ñu def rek lu dul nag dugg ci biir, xool délégation bi naka la ñuy ñaanee ginnaaw bi ñuy yendoo fii ba pare, ba defar seen i berne, defar seen i xéewlu, naka la ñuy doxale ak délégation bi, nu ñuy fan la ñuy jaar ba mën a dem àgg fi nga xamee ni moom mooy Thiénaba, jaar dàngu jullikaay foofa nag ñu julli fa tàkkusaan rek, ñaanalante, dem fi nga xamee jaar ci penc maam Ahmadou Ndak, dem fi nga xamee ni mooy kër maam Ahmadou Bamba Niang bi nekk biir Thiénaba. Kon ci kanam tuuti incha Allah dinañ dellu suwaat ak yéen, won leen mbégte mi am fii ci Ngomeen Balla. Mbokk yi, ñu ngi dellu jaajëfal leen, di yeesalaat nuyoo, di leen wax ni ñu ngi fii ci Ngomeen Balla. Ngomeen Balla nag, waxoon nañ leen ko semaine bii passé, dëkk la boo xam ni dëkku cosaan la, ndax maam Ahmadou Ndack Seck mi nga xam ni moo sos Thiénaba en 1882, bi mu koy sanc fekk na fi Ngomeen Balla. Kon Ngomeen Balla dëkk la boo xam ni dëkku cosaan la, waaye ci gàttal dëkk la boo xam ne mag ñi ni ñu doon dundee ci gox bi, dundin bi rafet na lool. Rafetaay boobu nag moom moo tax maam Ahmadou Bamba Niang bu daan jógee kër Ndiaga Sarr di gàmmu ji foofu ci dëkku maam Ahmadou Ndak, fii lay ñëw fekk fi ki nga xam ne maam Ousseynou Ngom la. Macha Allah, ñu seq kóllëre gu yaatu. Mag ñaa ngi toog, famille baa ngi toog, mbokk yaa ngi toog, ñoom ñoo gën a indi, mën a indi ay leeral jëme ko ci li nga xam ne moom moo xew fii ci Ngomeen. Waaye ñu ngi toog ak Serigne, ñu ngi jaajëfal Serigne Mbay Ngom mi nga xam ne moom mooy xalifa bi, di nuyu Serigne Ibrahima Ngom président bi, Amdi Moustapha porte parole, Baba Ngom membre, ak Abdou Cissé ak Balla Cissé. Ñoom la ñu toogal, jox kàddu gi ki nga xam ne moom mooy porte parole, mu yëkkati ko rek andi ñu leeral yooyu. Bu ko defee ñu partagé ak téléspectateurs yi ñu jàkkaar lool.
Jërëjëf waa Thiénaba TV, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñun association Ànd Defar Ngomeen, ñu ngi ànd ak suñu président, suñu kilifa muy Baye Ibrahima Ngom, feggoog El Hadji Baba Ngom ak El Hadji Abdou Cissé, di wax ne dañ fay ñëw di màggal tey 41e anniversaire, 81e anniversaire boo xam ni sëñ Bamba Niang daana ko ñëw fii di ko bokk ak suñu maam Seynou Ngom, ñu di ko màggal. Ñun association Ànd Defar Ngomeen nag dañuy sant bu baax, ndax lii nga xam ni fekke nañu ko ba tey jii ñu mën cee def suñu doole, mën cee def tamit suñu kàddu. Di sant bu baax imam Mbaye Ngom muy Sëriñ Ngomeen, di sant tamit président bi di Baye Ibrahima Ngom mii nga xam ni moo jiite association bi, di sant membre association bi yëpp, ndax li nga xam ni moo ñu tax a jóg mooy lépp loo xam ni day développé Ngomeen Balla, ay doomi Ngomeen, ay sëti Ngomeen ñi nga xam ni ñoo nekk ci 14 régions du Sénégal, nekk diaspora bi, Mën a àndandoo nekk benn say, indi ci seen xalaat, indi ci seen doole ba lépp mën a jaar ci yoon. Li ñuy ñaan Yàlla nag mooy Yàlla may ñu ba déwén ak jàmm, ñu dellu siwaat fi ànd ak waa Kër Ndiaga Sarr feete lii nga xam ni mooy jaar bi nga xam ni Maam Bamba Niang daan na ko jaar Ngomeenu Balla di jëm Thiénaba di gàmmu ji. Jërëjëf. Xam nga suñu ne 81 ans, ñun fekke wuñu ko woon, waaye xëy na encadrement boo xam ne suñu bàyyi encadré woon nañu ko, moo tax tey ñu mën a fexe ba participer ci lu mel nii. Moo tax tamit ñu ngi ñaan ndaw ñi ñuy roy mag ñi, fi mag ñi teg seen tànk ñu teg fa seen tànk, ba nga xam ni lii nga xam ni mooy jalu mag ñi mu bañ a dellu ginnaaw lu jëm ca kanam. Kon nag ñu ngi encouragé xale yi vraiment ñi nekk ci biir association bi, ñëpp àndandoo, bokk ndey bokk baay, te jéem a liggéey rek te Yàlla képp tax.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu ngi lay jaajëfal, porte parole, macha Allah, bi nga xamee ni moom bokk na ci ñi jiite ànd defar Ngomeen. Yàlla na Yàlla defar ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam, waaye ànd bi yàlla na yàgg ni ko mag ñi defee woon. Kon dégg ngeen 81e édition. Loolu nag bu ñu ko waxee mooy 81 at ci ren. Yàlla nañ ko yàgg def. Kon kóllëre goo xam ni héritage laa koy tuddee, gu nekk ci loxo famille bi, ñu téye ko macha Allah ak seen 15 loxo. Waaye jaajëfal mag ñi sosoon loolu, ñaanal leen ñoom ñi nga xam ni tey uute nañ ko, yàlla na Yàlla dugal leen àjjana ci barke bis bi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon du ñu def rek lu dul jëg rek dem ànd kilifa yi rek ñu ñaan, bu ko defee rek ñu tegu ci yoon wi jëm Thiénaba. Kon ilaa Thiénaba. Noonu la Baye Isaaxa Ñang mi nga xamee ni moom moo jiite délégation bi ci ndigalal Baye Serigne Bakary Ñang, di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér. Noonu la ñuy àndandoo, waa Serigne baa ngi ñaan, kon ñu taxaw ñaan, lu ñu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
يا ربنا بجاه خير
Amin ya rabbal alamin. Macha Allah, mu nekk lu ama am solo loo xam ni fii la xewee ci Ngomeen Balla. Kon kooku ngeen gis muy bind, moom mooy xalifa Ngomeen. Bind na ki nga xam ne moo fi teewal xalifa maam Ahmadou Bamba Niang di Baye Isaaxa, jiite délégation bi, moom moo jiitu noonu. Ñu war a dem nag dugg ci oto yi. Noonu rek la koy gunge moom xalifa Ngomeen bi, gunge Baye Isaaxa ba mu dugg ci biir oto bi. Bu ko defee rek ñu mën a départ nag fii nga xam ni macha Allah moom mooy Ngomeen, jëm ci Thiénaba. Mu nekk loo xam ni yàgg naa am, wax nañ leen ko, 81 at ci ren. Macha Allah, 17h13 la ñu yéeg noonu ci oto bi, ngeen seen Baye Isaaxa mu ànd ak njabootu maam Ahmadou Bamba, njaboot gi nga xamee ni macha Allah yàgg nañoo joxe cër, yàgg nañoo joxe dox wëllëre, waaye yàgg nañoo jaar ci tànk yi nga xam ni moom la maam Ahmadou Bamba Niang doon jaar. Mu nekk lu am solo, loolu moo xew fii ci Ngomeen Balla. Di ñaan Yàlla rek yàgg ko fekkee. Thiénaba TV saa su nekk dina leen dugal ci ruq yi ak ruq-ruqaan yi. Thiénaba TV comme ni mu koy defee saa su nekk, lépp loo xam ne rek teraangay Thiénaba la, lépp loo xam ne teraangay mag ñi la, mag ñi nga xam ne ñoo dëkkoon dëkk bu rafet, Thiénaba TV dina ko fésal ngir ñu am ci ay jàngat. Kon maam Ahmadou Bamba ndeke bu daan dugg fi nga xam ne mooy Thiénaba, lii daana xew ci yeneen i dëkk avant muy agsi. Kon muy mbégte moo xam ne dañ koy partagé. Mbokk yi, dellu jaajëfal leen yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV. Waxoon nañ leen ko sàng, macha Allah, lim bi ci oto, lim bi ci délégation doy na waar ba xañ na pour wax nombre bi dina xaw a jafe.
Waaye Thiénaba TV dina leen jéem la ñu déparé war a nag uti Thiénaba. Nii la ko maam Ahmadou Bamba Niang daan defee ci jamonoy ki nga xam ne mooy Baye Serigne Ousseynou Ngom. Macha Allah, wax nañ leen ko 81 at ci ren. Mu nekk loo xam ni cosaan la, mu nekk loo xam ni mag ñi nii lañ ko daan defee, waaye ndono li assuré nañ ko, ndax bu ngeen gisee ki nga xamee ni moom moo ñëw ci ndigalal Baye Serigne Bakary Niang, ñu koy ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko, muy Baye Isaaxa. Moom ñëw na jiite délégation bi, jiite toute la famille de Kër Ndiaga Sarr. Kon lii mooy yoonu Maam Bamba Niang, yoonu Maam Bamba ji. Kon waxoon nañ leen ko, toppi tànku Maam Bamba ci gàmmu 2021 moom la Thiénaba TV di def. Soxna Mami Diallo la ñu àndal. Mami, impression yi, yow mi nga xamee ni peut-être xañ na tey nga mas a fekke lii muy ñëwu Maam Bamba, nga gis ni njaboot gi nii la ñu àndee, nii la ñu jaare ci biir àll bi dem uti fi nga xamee ni moom mooy Thiénaba, Mami.
Moussa Ndiambe, ni nga ko waxee rek noonu la amee, ndax it lii nekk na lu rëy a rëy rëy loo xamee délégation bu ama am solo. Mbooloo mi bari nañu loolu, comme ni nga ko waxee sànq, ba kenn mënut a xayma sax mbooloo mi nan la toll, waaye am na solo, macha Allah. Wan nañu ne gàmmu Thiénaba du lu ndaw ci ñoom, waaye wan nañu ni màggaay bi fan la toll, waaye wan nañ dëgg dëgg ni ñoom ay taalibe Thiénaba nañu, waaye wan nañ dëgg dëgg ni Bamba ji am na kóllëre boo xam ne sekk nañu ko ak moom. Kóllëre googu topp nañu ko ba fi ñu toll nii, macha Allah, ñu ngi delluwaat di wéyal li nga xam ne moo di kóllëre boobu, macha Allah. Mu doon liggéey bu ama am solo boo xam ne, macha Allah, waa Ngomeen ñoom it ñu ngi koy def, ndax it bu leen neexoon it du demee nii, waaye demee na nii, ndax it kóllëre dañu topp loo xam ne yàgg nañu koo def ba tey ñu koy def, te mbooloo mi day gën di yokk, day gën di màgg, ndax it macha Allah, li ma gis nii moom, wax dëgg Yàlla, dal na xel, dal na xel, dal na xel ba képp koo xam ne rek taalibe Thiénaba nga fi mu toll nii, li sa fierté la, Baye Ndiambe.
Sa fierté la, Adja Mami Diallo. Ñu lay jaajëfal ci taxawaayu am solo yi, di la jaajëfal aussi ci clarté bi, ndax ku la dégg ngay wax dina xam ni yaa ngi wax, mais li ngay wax da nga koy sentir ci sa xol, te loolu rek moom mooy reportage boo xam ni boo bëggee nit ki li nga koy wax mu sentir ko, tout d'abord yow yaa koy njëkk a volet historique la, ginnaaw buñ ko jëlee dugal ko ci volet diine, ndax góor ga ñuy wax maam Ahmadou Bamba Niang nekkoon kilifa ci gox bi. Lii ci ku mu rëyul leneen du rëy ci yow, ndax jokkalante ci biir njaboot, ndax damay wax ni maam Ahmadou Bamba Niang, maam Ahmadou Ndak la yaakaar, waaye ki nga xam ni moom mooy maam Balla wala Baye Ousseynou, maam Ousseynou Niang mi nga xam ni moom la ko seqaloon, moom mu ngi naane kër maam Ahmadou Bamba Mbacké. Kon bokkuñu fu ñuy naane, waaye gis ngeen ni ñu fexe ba lëkkaloo li nga xamee ni macha Allah mooy dund bu rafet. Njaboot gi tamit di ko dund ba tey ñu wax ni am na 81 at, mu nekk loo xam ni fierté la, mu nekk loo xam ni satisfaction la.
Baye Ndiambe, ñu ciy déggee ni rek teranga ak mbaax dañu koy donnante. Dañu koy donnante, ndax lii ca mag ña la woon. Ba tey doom yi jël li nga xam ne moo di relais bi. Waaye ci waa Ngomeen ñoom it ñuy def ci liggéey bu ama am solo, ndax it gàttandu ak teeru mbooloo mu toll nii yombul, waaye saa su ne rek dañuy gis ni waa Ngomeen ñoom ñu ngi ci def liggéey bu am solo, te bi ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Waaye waa kër Bamba ji ñoom it kenn du ñoom, ndax macha Allah, fi seen baay tegoon li nga xam ne moo di tànkam, ñoom fan nañ ko teg, ndax bu leen neexoon ni changé li nga xam ne moo dalukaay, ndax gis nañ ko ci jamono ji léegi am na fooy toll da ngay changé li nga xam ne moo di waxin ak jëfin, waaye ñoom déedéet, dañoo topp kóllëre googu ba fañi seen maam daan dal, fa la seen baay daan dal, ba tey ñoom fa nañ continuer di dal, waaye mbooloo mi daa gën a màgg. Ku képp ko ko seetlu rek di nga xam ne délégation bi ëpp na sax la mu daan doon.
Ku yokkul yow yaa wàññi, olof moo ko wax. Mami Diallo.
Dëgg la.
Ma wax ni meneen mbir mi ci nekk. Ndax yoon wi bu njëkk ci nit ñu nettali, gënoon naa jube lii. Ndax li ko indi mooy autoroute à péage boobu ñuy seen. Autoroute à péage bi, ndeysaan, dafa mel ni bu ñu duggee Ngomeen bay génnaat Ngomeen, dañuy wàññeekuwaat delluwaat fa ñu jóge woon. Ndax pour mën a jaar fii nga xamee ni moom ngeen di seen, muy ci suufu pont autoroute à péage bi. Bu ñu fi génnee nag, la ñuy def mooy outil fa nga xamee ni moom mooy Darkasega. Darkasega, ku miin diggante croisement ak Thiénaba di nga ko miin. Foofu la ñuy génn ji nag, doog a topp route nationale bi pour mën a dem nag fi nga xamee ni mooy Thiénaba Gare, dugg Thiénaba Seck, mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Kon xañ na bu fekkoon ni du takku, du fekkoon ni du ngëm, du fekkoon ni du bëgg a wéyal la mag ña doon def, xaj na bi autoroute à péage bi ñëwee séddale ñaari gox yi, kon xaj na doon na séddale li nga xam ne moom la mag ñi doon def. Waaye lii mooy wane ni diine moom moo wóor, Waaye lii mooy wane ni mag ñi seenub samp kenn du ko yëngal, Adja Mami Diallo.
Macha Allah, Baye Ndiamé, li nga wax dañ ciy déggee ni rek lii kuy tappale mënu ko, caaxaankat mënu ko, koo xam ne day tricher mënu ko, ndax it yàgg nañu koo def. Waaye bi yoon bi naqaree, bu fekkoon ñoo xam ne dañuy tappale wala li ñuy def ñoru leen, mën nañu ne dañ koy arrêté, ku nekk rek na nga jug dem sa yoonu bopp dem Thiénaba. Waaye déedéet, délégation bi nag nekk na loo xam ne nag képp ku dëkk Thiénaba wala ku dëkkul sax Thiénaba da nga koy xaar, ndax da délégation boo xam ne bu am ambiance la, macha Allah. Ndax bu ñu rombee rek ci tali boobu di lutte nationale bi, ñëpp dañu koy bàyyi xel, ñëpp ñooy jóge ci kër yi génn ngir teertu leen. Mu nekk lu ama am solo loo xam ne histoire da koy bind, histoire da koy téye, te ñëpp dañu koy xaar. Te loolu ñëpp di xaaree, war ngaa fexe ba chaque jour rek mu doon loo xam ne lu màgg, waaye doo dellu ginnaaw. Te lii dañuy won dëgg-dëgg ni ah, yoonu Maam Amary Ndack bii de amul tànki ginnaaw, waaye tànki kanam la am. Te ñii, waaw, wane nañu ko.
Tànki kanam la am, comme ni nga ko waxee, Adja Mami. Mu nekk lu am solo. Kon loolu mooy yoon bi, waaye dinaa ci profité waale appel, lancer benn appel. Appel bi mooy lancer un appel vers les autorités de notre pays, lancer un appel vers autorités yi nga xam ne ñoom ñooy autorité territoriales yi nekk au niveau local. Waaye lancer un appel vers les autorités yi nga xamee ni mooy autorité politique yi nga xamee ni tey Yàlla def nañu am sens di ñu seetaan wala di ñu déglu à travers Thiénaba TV.
Te ñu ngi lay seetaan sax.
Kon yoon a ngi nii, Mami Diallo, yoon a ngi nii boo xam ni jar nañu investir ko, def ko muy yoon woo xam ni dafay lëkkaloo diggante Kër Ndiaga Sarr ak Thiénaba. Ndax bu yoon amoon, distance bi dina gën a gàtt. Ndax bu ñu la waxee nombre de kilomètres yi nga xamee ni moom la mag ñi doon dox, te nag bu démb ñu ngi ko doon dox, wax nañu ci histoire ni diggante Kër Ndiaga Sarr ak fi nga xam ne mooy Ngomeen Balla, bu bis bi masa jub si, mat na 10 kilomètres ak lu topp. Waaye dañ koy bay ak seen i illeer pour xàll wi ñu mën ko mën faa jaar. Ndax booba xañ na sax oto amul, booba saret moo am. Seetaan nañ ko ba tàyyi, seetaan li nga xamee ne macha Allah moom mooy Maam Bamba ji. Waaye tey oto am na, waaye yoon amagul. Yoon des na, ndax te gën naa jafe ci distance, gën naa gudd ci distance, ndax autoroute à péage bi moom moo ko doxalee noonu. Xam naa ni dañuy couper rek ba ca kanam, ba gën a jige. Bu ñu gën a jige, bu ko defee rek ñu daal di ñëwaat. Yaakaar naa su ma juumul nag, fii nag exactement ci la ñu dogee rang-rang bi nga xamee ni moom moo jaar Mbergane. Mbergane nag suñu ko waxee mooy tool boobu nga xamee ni macha Allah investir nañ ko au niveau de la commune de Thiénaba, muy bay soble ak pomme de terre.
Macha Allah, Baye Ndiamé, comme ni nga ko waxee rek, lu ama am solo la. Loolu dañ ciy dégg it ni macha Allah ni mag ñi ñoom yàgg nañoo bajante, yàgg nañoo jaayante ngir dëgg dëgg ñu wane seen cofeel ci Maam Amary Ndack, waaye yàgg nañoo wane seen jaayante, waaye yàgg nañoo wane solo si ñu xam ne am waa Thiénaba amal nañ leen ko. Ndax macha Allah, bu fekkee ne yoon bi naqari woon na ba ñu jël seen illeer yooyu, te xam ngeen ne bay métti na ngir mën a am yoon bu baax. Waaye tey jii jamono changé na, jamono dox na, waaye kon yoon wi waroon naa mën mel beneen melokaan bu dul yoon bi.
Yoon wi waroon naa mel beneen melokaan bu dul nii mu mel. Loolu dëgg la, waaye li ma gëm ci sama xol mooy dina mel neneen nu mu daan mel. Ndax fii ñu toll exactement melu woon nii. Fii ñu toll exactement, ñu ngi seen ni ay poto lampe courant mu ngi dugg te jëmul fenn lu dul ci gox bi ñu jógee, te lu yàgg dina gën a continuer. Kon rang-rang bi mooy rang-rang bi jëm Kër Malamine. Bu ñu rombee Kër Malamine rek, daal di jël nag route nationale bi nga xamee ni moom moo ñuy yóbbu fi nga xamee ni macha Allah moom mooy Thiénaba, dëkku Maam Ahmadou Ndack Seck.
Ñu ngi fii nag tollu ci arrêt Darkase. Xam ngeen ne macha Allah génn nañu ci dëkk ba, génn nañ ca rang-rang ba, ñu ngi nii nag fas yéenee tegu ci route nationale numéro 3 bi ngir dem ci dëkk bu sell ba di Thiénaba. Incha Allah, xam naa léegi rek lay doon. Dañuy xaar yeneen oto yi ñu ñëw ngir convoi bi mën a complet.
Waaw, comme ni ngeen ko séenee rek, ginnaaw bi ñu déparé Ngomeen ak trajet boobu ñu def, bi ñu ñëwee nag yéeg fi nga xamee ne moom mooy route nationale bi, tolloog tout juste Darkase gi, ci la ñu ñëw ci ndimbalal gendarmerie nationale. Ñu jaajëfal ci liggéey bu am solo bi, rangé la waat oto yi. Bu ko defee rek daal di ñëw Rangé waat oto yi, daal di ñëw rek def convoi, def ndànk rek, daal di dem fi nga xamee nag moom mooy Thiénaba. Ñu jaare ko par Thiénaba, jaare ko par rocade bi nga xamee ni macha Allah moo ñuy génne ci wetu franco arabe bi, ñu dugg nag biir Dangu Julkaay, ñëw julli fa takkusaan, ñaan rek, daal di dugg nag Thiénaba, romb armeel yi, daal di dugg fi nga xamee ni macha Allah moom mooy dëkku maam Ahmadou Ndack Seck. Kon noonu la ñu départ rek, bu ko defee daal di départ rek, daal di nag jëm fi nga xamee ni macha Allah moom mooy Thiénaba, dëkku maam Ahmadou Ndack Seck. Kon maam Bamba Niang, muy maam Ahmadou Bamba, nii la daan def, waaye jamono jam ko daan def ay fas la daan war, jamono jam ko daan def ay saret lañ daan takk, jamono dañ ko daan def am na ñoo xam ne seen tànk la ñuy doxee kër Ndiaga Sarr ba fi nga xamee ni moom mooy dëkku maam Ahmadou Ndak di Thiénaba. Mu nekk lu am solo. Maam Ahmadou Bamba Niang moomu, macha Allah, def na ko ay ati at, daal di nag jóge fi, bàyyi ndono li ak ay doomam ñu doxal ko. Ci kanam dañ si dellusiwaat, defal leen benn rappel historique boo xam ni macha Allah ndaw ñi nga xamee ni ñu ngi seetaan, bu boobaa dinañ xam naka la maam Ahmadou Bamba doon doxe, wala njabootu maam Ahmadou Bamba niñ doon doxe ba xam ni ba agsi fii nga xamee ni moom mooy Thiénaba. Booy wàccal, wàccal ñu dem.
Biñ jógee arrêt Darkase ñu ngi toll fii ci Cowaare, ñu ngi toll ci Cowaare comme ni ko Baye.
Mami, Cowaare dëkku Baye Thiam Sawaare.
Ndeysaan.
Baye Thiam Sawaare, wax nañ ni Serigne Ibrahima Seck fii la nekkoon di jàng alxuraanul karim. Serigne Ibrahima mi nga xamee ni 1946 ci la jël xilaafa gi, ba 1973 mu génn àdduna. Dëkk bii ñuy romb fii la doon jànge moom Serigne Ibrahima Seck. Ñuy ziara wala di ñaanal mag ñi nga xamoon ne tamit Thiénaba rek la ñu yaakaaroon, ku ci mel ni Baye Thiam Sawaare ak ñi mu nekkaloon, Mami Diallo.
Mag ñi amuñu seen fay, ndax mag ñi dañoo gore, ndax bépp dëj boo xam ne rek nekkoon na fii ci yoon wi rek, mën nañu ne sempi nañ bépp dëj ba amul benn jafe-jafe boo xam ne rek am na ci yoon wi, ndax ñu ngi nii tegu nañ ci tali bi ngir dem ci dëkk bu sell bi. Jóge nañu Cowaare, wax nga kóllëre yi nga xam ni mag yi amante woon nañu ko, ndax mag ñi dañoo baax, Baye Ndiambé.
Mag ñi dañoo baax, Mami. Bu ñu génnee Cawaare tuuti ngay daw rek daal di dugg Thiénaba Gare.
Thiénaba Gare.
Thiénaba Gare xel dafay delluwaat ci Baye Ibrahima Kane, muy Baye Ibra Kane, macha Allah, mi nga xamee ni Cheikhou Thiénaba la nekkaloon fii ci Thiénaba Gare. Waaye xel dafay delluwaat ci góor guñ naan Baye Moussa Cissé. Baye Moussa Cissé njabootam ñu ngi fi.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Di njabootu Cheikhou Thiénaba. Mag ñooñu ak Baye Alsane Kandji. Baye Alsane Kandji mi nga xam ne moo joboote tey njabootam, ku ci mel ni Pape Demba Kandji, le médiateur de la République, moom tamit ñu koy ñaanal. Waaye xel dafay demaat ci ki nga xam ni moom mooy Baye Ouda Ndoye. Baye Ndoye fii la nekkoon moom tamit, macha Allah, seen relation ak mag ñi nekkoon loo xam ni lu rafet a rafet a rafet la. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Waaye ñooñu rek lañ ciy tudd, xañ na ñu yóbbaale géew ñeneen ñoo xam ne tamit ñoom seen relation rafetoon na, seen relation nekkoon na loo xam ni relation bu neexoon la, relation bu rafetoon la ci diggante ñoom ak mag yi Thiénaba yi, waaye ci diggante ñoom ak gox bi nga xamee ne moom mooy commune Thiénaba, Mami Diallo.
Macha Allah, Baye Ndiambé, loolu day gën a firnde ni rek li olof di wax ni ku jur doom rek deewuloo, ndax it njaboot googu ñoom it ñu ngi delluwaat di topp kóllëre gi nga xam ne seen waajur yooyu amaloon nañ ko ak sëñ Thiénaba, macha Allah.
Noonu rek la mas di demee. Noonu la demee waat tey. Damay wax ni ña daan ñëw, ñoom ñoo ñëw. Waaye ñi leen daan gàttanu tamit, ñoom ñoo leen di gàttanu, ndax loolu niñ ko mën a tekkee mooy maam Ahmadou Bamba Ñang moo daan ñëw. Waaye tey Baye Isaaxa Ñang moom moo ñëw ci ndigalal Baye Bakary Ñang di maam Bamba Ñang. Waaye ña daan woote ñoom ñoo woote. Kan moo daan woote? Maam Ahmadou Ndack Seck. Kan moo daan woote? Maam Momar Talla Seck. Ginnaaw bi nga xamee ni 1894 moom bi mu génnee àdduna, ci la maam Momar Talla jël xilaafa gi, nekk fi ba 1946 mu génn àdduna, bàyyi ak doomam Serigne Ibrahima Seck borom yaaram. Serigne Ibrahima nekk fi 1946 ba 1973. Bi mu génnee àdduna, mu bàyyi fi moom tamit rakkam muy bàyyi Serigne Alpha Mamadou Seck, mu nekk fi ba 1988, mu bàyyi kook bàyyi Serigne Mouhamadou Li Seck, bàyyi Serigne As Seck borom ndigal, mu nekk fi 4 at yuy wecci 40 at. 1992 la génn àdduna moom bàyyi Serigne Mouhamadou Li Seck. Bi mu fi jógee, mu bàyyi xilaafa gi ak bàyyi Serigne Ousseynou Khoudia. Baye Serigne Ousseynou Khoudia nga nekk fi ba 99, moom mu génn àdduna, waaye bàyyi fi rakkam Baye Serigne Ousseynou Xaar borom sikar leen, ku sikar sa sikk dina dañ. Moom 2008 ci la génn àdduna nag, bàyyi fi ki nga xamee ni mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alxuraan, Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamee ne macha Allah liggéey na lu rëy a rëy ci diine ji, moom mu nekk fi 12 ans, 12 at. Waaye ginnaaw loolu la fi bàyyi rakkam moom Baye Cheikh Ahmed Tidiane, bàyyi fi rakkam muy Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xamee ni 14 weer la fi def yu wekki nag, yu wecci ay at yu bari. Ginnaawam ñu mu bàyyi fi nag ki nga xam ne mooy neuvième xalif de Maam Ahmadou Ndak, mooy Baye Serigne Assane Seck. Yàlla na fi yàgg te wér ci barka Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.
Mami Diallo, loolu mooy résumé historique donante xilaaf ak Maam Ahmadou Ndak ci Thiénaba. 1882 la fi maam sampoon dëkk bii di Thiénaba, ni bu ngeen fi toogee, li ci penku ak li ci sawu ak li ci bët gànnaar dina leen fekk bu ngeen dundee seen ngor, dund jaamu Yàlla, sellal. Kon dañuy delluwaat wax rek jaajëf Maam Ahmadou Ndak ca liggéey bu am solo bi nga xamee ni def na ko ba bàyyi ñook ndono li fii ci biir.
Ne li ma doon wax sànq rek ni macha Allah, doonu sa baay moom njuru sa baay moo ko gën, ndax lii wane na ko, ndax ndaw ñooñu ak njaboot googu bu fekkoon ni macha Allah dañoo mujj puso bi mu réer, lii du mën a am, ndax lii xam ngeen ne ndamub Thiénaba la, waaye ndamub la ki ñi nga xam ne moo di waa Bamba ji, waaye ndamub képp koo xam ne rek deretuma Amary Ndack Seck nga, ndax lii fierté la, ndax day wane njaboot gi rek macha Allah ñu ngi gën di sàmmanteeg li nga xam ne moo di ndono li, waaye ñu ngi gën a sàmmanteeg li nga xam ne moo di kóllëre, ndax li kóllëre moo ko mën, Baye Ndiambé.
Kóllëre moo ko man, soxna Mami Diallo. Waaye jaaraama la jaaraama la jeunesse, la jeunesse de Thiénaba, la jeunesse de Kër Ndiaga Sarr.
Kóllëre ginnaaw du ginnaaw. Macha Allah.
Ci organisation boo xam ne organisation bu exceptionnelle la. Nii la ñuy duggee Kër Ndiaga Sarr, waaye tey boo duggee Danga Julikaay, sa yaram dafay daw, ndax damay wax ni Maam Ahmadou Bamba Niang njabootam dafa tasaaroo. Maam Ahmadou Bamba fexe na ba njabootam yëpp, genn wàll gi mu dugal leen Thiénaba, ñu ay soxna yoo xam ne tey seen i njaboot ñu ngi foofu ci biir Thiénaba. Mag ma nee na woon sëf ba dëkk na, bu leen sëfati te bu leen sippi. Loolu mooy lan? Mooy maam lim ñu bàyyiloon, buñ ci yokk, buñ ci wàññi, nañ ko téye foofu, xanaa gën koo rafetal, gën koo jekkal, macha Allah, ndax lépp jekkoon na démb waaye jekkoon na tey. Waxoon naa la ko léegi, soxna Mami. Nee naa la maam Ahmadou Bamba Niang, ginnaaw bi nga xamee ni nekk na fi, rafetal digganteem ak li nga xamee ni moom mooy mag ñi, digganteem ak moom Momar Talla Seck, digganteem ak Serigne Ibrahima Seck, digganteem ak xalifa yi nga xamee ni macha Allah ñoom ñoo fi nekkoon di liggéey diine ji. Bi mu génnee àdduna, moom maam Ahmadou Bamba dafa bàyyi xilaafa gi ak ki nga xamee ni mooy Baye Madické Niang di doomam, mu donnu xilaafa gi, xilaafa ak maam Ahmadou Bamba, ne yore ko ay at. Maam Madické njabootamam ci biir délégation bi. Maam Madické moom bi mu génnee àdduna, da koo bàyyi ak ki nga xamee ni mooy bàyyi Serigne Modou Marème Niang, moom tamit mu yore xilaafa gi ay at, dundal ko. Baye Modou Marème moom la maam Ahmadou Bamba jëloon jox ko Seexu Canaba, mu sosal ko kër fii, kër gi nga xamee ni tey bu ñu demee foofu la ñuy dugg. Kër googu mooy kër Baye Modou Marème, waaye moom nekkoon na xalifa maam Ahmadou Bamba Niang. Ginnaaw bi mu génnee àdduna moom Baye Modou Marème, ci la nag ki nga xamee ne mooy Baye Bëkkëri Niang mi nga xamee ne moo yore xilaafa gi, Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo ko yore tey, moom moo ñaanal ki nga xam ne mooy Baye Isaaxa, ñaanal ko mu ànd ak njaboot gi, ñu jaar fañ daan jaar, def lañ daan def, ñaan lañ daan ñaan, jàng kaamil ya nga xamee ni moom lañ daan jàng ba war a dugg ci Thiénaba fekk fi mag ñi. Waaye ñu ngi fiy fekk keneen koo xam ni tey bu ñu demee, bu Baye Isaaxa, bu ko Baye Isaaxa accès rek da koy jox lenge yi. Muy kan? Muy Baye Omar Niang ca yar ba, Baye Omar Niang ci taxawaayu rafet ba, waaye Baye Omar ci nekk l'ambassadeur de Mame Ahmadou Bamba Niang ci biir Thiénaba, mu nekk loo xam ni lu am solo la. Kon soxna Mami, historique gu Thiénaba TV par rapport ak Kër Ndiaga Sarr, waaye ñëw Bamba ji, Maam Bamba ji ci biir Thiénaba, loolu lañ ci mën a tënk. Ci kanam tuuti danañ ci waxaat leneen loo xam ne bu ñu waxee rek nit ñi dinañ xam ni lii ñuy wax dund nañ ko ay at, xam nañ ko ay at, waaye dafa nekk fierté loo xam ne boo ciy wax day neex lool, ndax booy wax da ngay sentir li ngay wax. Soxna Mami Diallo, ñu ngi toll di dugg nag, war a dugg fi nga xamee ne mooy franco arabe bi.
Man Baye Moussa Ndiambe, sama yaram dafa daw, sama yaram dafa daw, ndax ay tout tànk ñooñu topp di daw, ay mag ñoo xam ne macha Allah ay mag nañu ñooñu topp di daw, waaye ndaw ñi nga xam ne ñooñu topp di daw day dalal xel. Baye Ndiambe, day dalal xel, ndax ndaw mooy doon mag ëllëg macha Allah, te ñun gëm nañu, am nañu yaqin ne ndaw ñi bu ñu màggee dinañ aw ci yoon wi macha Allah, ñoom ñooy delluwaat incha Allah di gunge mag ñi macha Allah ci liggéey bu am solo bii, Baye Ndiambe.
Ah, ñoom ñoo leen di gunge ci liggéey bu am solo bi, Mami Diallo. Ñoom ñoo leen di gunge ci liggéey bi nga xamee ni ndono la. Ñoom ñoo leen di gunge ba ëllëg ñu jëlaat lenge yi joxaat ko ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo koy doxal. Dañuy wax ni lépp loo xam ne yaa ngi ci seen ndaw, seen ci jigéen, yaakaar du ca tas mukk, ndax dina am ndono. Kon loolu moo mel ni Loolu la ñu gis bi ñuy dugg fii nga xamee ne macha Allah moom mooy Thiénaba. Bi ñuy romb li nga xam ne moom mooy franco arabe, romb kër Serigne Ousseynou Seck mu bàyyi Abdourahim Seck, yàlla na fi, yàlla na Yàlla oyofal suuf ci kawam ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. War a nag dugg danga jullikaay, fekk fi njaboot gi, fekk fi taalibe yi, fekk fi xarit yi, fekk fi dëkkandoo yi, ñi nga xam ne aussi dañoo ñëw rek pour taasu ci seen barke. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Xalifa, dama bëgg ñu teel a àgg rek, moo tax teel a wàcc jël arrivée bi. Loolu moo tax ma xaw a tuuti, waaye ba léegi image yooyu ngeen di seen, macha Allah, mooy Baye Isaaxa Niang mi nga xam ne moo jiite délégation bi. Danga jullikaay ngi noonu, danga jullikaay ngi noonu, danga jullikaay mu ngi noonu. Noonu la ñu teeroo, noonu la ñëpp taxawee ngeen seen, macha Allah, ku nekk jóg taxaw di xaar njabootu maam Ahmadou Bamba ñëw dugg si fii nga xam ne macha Allah moom mooy Thiénaba. Serigne Mohamed Seck seen nañ ko, bu Serigne Souleymane Seck borom xaas, moom nii la duggee. Bu ko defee rek dañuy wàcc daal di teeru ki nga xamee ni moom mooy Baye Isaaxa Niang fii ci Danga Jullikaay.
Baye Ndiambe, lii mooy wane baax rek gën baax dara.
Noonu la ñu duggee, noonu la ñu duggee fii ci Danga Jullikaay. Thiénaba TV teeru leen. Jërëjëf Thiénaba TV, la télévision de Mame Ahmadou Ndak. Jërëjëf Thiénaba TV ci liggéey bu am solo bi nga xamee ni mu ngi koy def ci fësal lépp loo xam ni mbégte la, ci fësal lépp loo xam ni dafay feeñ fii ci Thiénaba. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon mu ngi noonu, Baye Isaaxa ci ndigalal ki nga xamee ni mooy Baye Bakary Niang agsi na fii ci Danga Jullikaay, ni ko mag si mag ñi doon defee démb ak barki démb. Bu ko defee xalifa, ñu ñëw rek taxaw teeru ki nga xamee ni moom mooy Baye Isaaxa Niang ci ndigalal Baye Serigne Bakary Niang, xalifa Mame Ahmadou Niang. Dugg si nañ fii ci Danga Jullikaay, war a nag ñëw toog waxtaan, ñaan def ko na ko mag ñi doon defee démb ak barki démb. Xalifa, noonu la Baye Isaaxa wàcce fii ci Danga Jullikaay. Gis nañ Serigne Mohamed Seck bu Serigne Souleymane Seck borom xaas bu Baye Jibi, di sët ci maam Ahmadou Ndack Seck, moom moo fi teewal waa Cekkeen fii ci Danga Jullikaay, ñëw wàcce ki nga xamee ni moom Baye Isaaxa, waaye wàcce Baye Bakary, ndax Baye Bakary moo ñaanal Baye Isaaxa. Ñu ngi ñaanal tamit ki nga xamee ni mooy c'est rakku Baye Bakary ja, muy Baye Ousseynou Niang mi fi jógee barki dem mi ñuy jooy te noppeeguñu. Yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Njabootu maam Ahmadou Bamba ngi noonu, njabootu maam Ahmadou Bamba ngi noonu, njabootu maam Ahmadou Bamba ngi noonu. Noonu rek la ñu duggee fii ci Danga Jullikaay. Mu nekk loo xam ni volet culturel la, volet historique la, waaye volet la boo xam ni mën nañ cee nettali lu bari ci relation bu boo xam ne rafetoon na ci diggante maam Ahmadou Bamba ak mag ñi. Kon dañuy julli tàkkusaan, bu ko defee rek daal di continuer programme bi.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.